Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, yéen di ñu suivre de près ou de loin, mu di seen chaîne de référence, mu di la RTV Dakar. Di leen bëgg war bu baax a baax, di leen seeraat. Tey ñu ngi fii biir région de Kaolack. Bu ne région de Kaolack kat, ñu ngi taxaw fii, ñu ngi taxaw maanaam ci biir monument bi mu nekk monument Mbossé. Mbossé boo xoolee maanaam bokk na ci biir ci rabu Kaolack bi. Dañuy dugg ci biir Kaolack, dem ba cœur de ville, dem ba tamit ba ci biir kër xalifa bi. Buñ ko mënta dékk micro tamit, dinañ ko dékk micro ñenn ci ay jege ñaaleem. Kon tey Kaolack, tey nañ wax spécial Kaolack sur la RTV Dakar, ànd ceeg seen chaîne de référence, ñëw di dëgmal, di leen andil tey maanaam ay xibaar yu vérité yu baax. RTV Dakar yemul kase biir Ndakaaru, day dem ci biir région yi, day dem ci biir gox goxaat yi, di leen andi maanaam li fi metti ak askan wi li ñuy dund. Instant yi ñu ngi biir Kaolack, da leen andi maanaam leneen ak leneen ak di préparation nawet gi, askan wi li fi metti lépp dañ koy maam tënkal leen ko, andi leen ko seen chaîne de référence la RTV Dakar. Kon les gars, restez toujours scotchés sur la chaîne de référence RTV Dakar, les gars. Aja sëñ bi, du ñu la bu baax a baax. Ñu ngi fekk fii tey ngay liggéey si sa diwaan, nekk tey biir Kaolack. Ngi xool fii, nga gis ni mel nii ak mbalit mi. Yow nga ñëw yore sareet di ñëw di këpp si mbalit fii. Maam tey bu doon wax ak booy ñaax ak li la metti, maam looy wax fii tey?
Waaw, liggéey bi métti na carrément, parce que gis nga fi ñuy tuur nii, gis nga ndox mi, mënoo am foo jaar. Et puis mbalit mi dafa compliqué, parce que si kër yi ñu koy jëlee, fay bi normalut te pay bi weer day dee pour nga jot sa xaalis problème la. Te li ñuy fay dafa ndaw, weer 1000 francs. Da ngay dugg ci kër yi, da ngay booy fayeeku le 15 fii ba le 20, am ñu la dul fay. Te et puis du mbalit kese lañ ciy def, du dee ak lépp lu ñuy jaxasee, loo xamante ni boo koy nooyi mën na laa indil ay feebar sax. Dañ koy bàyyi foofu ba mun na yow nga ñëw nga fekk ko foofu, te da nga koy yóbbu, mënoo ci dara. Et puis gis nga fii nu ñuy fi ñuy tuur nii, gis nga mbalit mi nii, mënoo am foo jaar. Ñu nekk fii da ko taal, yow ngay ñëw de nooy encore affaire saxaar su bon si. Xam nga lii yëpp ay danger la, te amul dara luñ ciy for instant bii nii.
Maanaam Kaolack ku nekk, maanaam bu nee Kaolack, wax maanaam mbalit bi nekk ak ci ndox mu taa mi. Léegi yow maanaam bu doon ñaax ci askan wi ak maire yi fi nekk rek pour ñu mun leen dimbali tey seen côté yéen.
Waaw, loolu moom buñ ci jógoon dana baax si ñun trop, parce que métti na daal, métti na ba métti yem fi mu yem. Métti na carrément. Dañ ñoo bàyyi mbalit mi fi ñuy tuur nii, ñaar benn ñaari fan la ñuy ñëw fii gaari oto yi jël tuuti ñu demaat ñu bàyyi. Gis nga suba bu tawoon tey, boo ñëwee fii la ñuy xuusee ba dugg fii yëpp ndox lay doon. Te wala wóor na Yàlla, billaahi, lii yëpp ndox lay doon, dañuy kuus. Gis nga pano yi, boo ko gisee rek nga xam ne fii day taa. Waaw, dañoo sonn carrément carrément, billaahi, métti na.
Léegi ndax seen maire bi gox bi, ndax mu ngi leen bàyyi xel yéen ñi fi léegi mbalit mi?
Dafu ci gisuñu kenn, gisuñu kenn, kenn xooluñu, gestuwuñu, lijjantiwuñu, billaahi wallaahi tallaahi. Ñun ñëpp samay morom lañ. Boo paree ci man nga tàllal leen micro nga laaj ku képp koo ci laaj li ma la wax, loolu la lay wax, waaw.
Sëñ bi, nuyu na lu baax ba seeraat.
Maa ñu ngi lay ziar yow tamit, waaw, di la jox sa yokkuwaay.
Fi nekk nii tey, ban quartier la tey ci biir Kaolack?
Fii Bustaan 2 la. Waaw, Bustaan 2 la. Tan dañ naan tan bi nag, mais bu si papier yi Bustaan 2 la.
D'accord.
Waaw, Bustaan 2 la.
Waaw, Bustaan 2. Léegi tey maanaam bu ñu waxee tey maanaam fii fuy metti si sa gox yow, ak tamit ñaata at nga dëkk fii di dund tamit li ni mel?
Bon, de toute façon def naa fi ren 14 ans. Waaw, 15 ans sax, parce que 2007 laa fi ñëwoon. Waaw, janvier 2007 laa fi toxu si. Ci ñi defar fii ci laa bokk. Waaw, parce que yoon yi nga gis fii yëpp, man maa ko fi ubbi pour dëkkoon. Waaw, bon, sama kër moo nekk nii, moom moo nga jàkkaarlool nii. Waaw, bon, fii nag problème bi ñu am mooy dafay ta, bu tawee day taa fees del. Waaw, parce que eau de ruissellement yëpp fii la ñuy jaar. Waaw, soog a dem ci marigot bi. Waaw, dégg nga. Bon, de toute façon chaque année nag, chaque année gars yi ñëw fii dig ñu dinañ leen indil ndox, dinañ leen indil courant, mais vraiment, bon, en vain. Waaw, en vain vraiment, waaw, te dëgg-dëgg.
Bu ñu xoolee ma instant yi tawagul, mais nawet gi ngi wàcc.
Ba non, taw na sax, parce que taw na fi, parce que fii premier jet bi defoon na 50 et quelques millimètres. Waaw, gis nga d'ailleurs moo taxoon fii dafa feesoon del. Waaw, fii dafay fees del. Bon, seulement nag problème bi mooy bu tawee aussi, bon, 2 jours après da ngay gis mu dem. Loolu moo tax, mais bu tawee boo fi ñëwoon tey da ngay yéemu ci Yàlla. Fii yëpp day fees del. Waaw, day fees del.
Maanaam li métti fii tey, boo ko bëggoon a yuuxu tey, nga ñaax ko tey autorité, askan wi.
Waaw.
Lu leen gën a métti fii tey ci gox?
Li ñu gën a métti daal mooy, bon, déjà day inondé, bon, amuñu courant. Waaw, gis nga poteau yi dafa am fu mu em, gis nga axe principal bi la em. Fi mu nekk nii, gis nga fii ci gannaaw lu au moins fii man dem naa, def naa kii, def naa ay doléances au niveau de la Sénélec. Sama demande nga fa depuis 2007. Depuis 2007 mënuma am satisfaction. Waaw, bon, te lo ci campagne passée bi gars yi jaaroon nañ fii, bon, dig ñu ne ñu bon dinañ ñu may ay portées, mais jusqu'à présent Waaw, damaa jaabante bu bëgg a dee. Du man rek nag, parce que ñun ñii ñëpp ñoo fi nekk. Waaw, def nañ fi ay, ñoom def nañ fi ay descente à maintes reprises. Waaw, fii daal suñ problème numéro 1 mooy problème inondation bi. Waaw, bon, suñu mënoon dimbale curer ñun, curer, parce que am na ay voies d'eau. Waaw, il fallait dañ koy curer rek. Bu ñu ko curer fi mu nekk nii, en principe gis nga day mu war a kii wàññeeku. Waaw, ensuite bu ñu mënoon am aussi quelques portées pour Séné, au niveau de la Senelec surtout, parce que nag vraiment c'est pas intéressant ñu dëkk fii 17 15 ans mënoo am courant. Gis nga man fi ne nii, xoolal solaire, kër gi yëpp solaire laa ko def.
Voilà, gis ngeen ba léegi ñu ngi biir Kaolack, nekk ci biir quartier bu ñu woowee Boustane. Ñu ngi tax ak sunu benn maman, moom fi nga dëkk, fii na jaay tamit, këram a ngi nii, jox ko mu wax. Yaay bu nuyu leen lu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Bu ñu wax maanaam fii biir Boustane 2, lu fi metteeg li ni mel.
Ñun Boustane 2 moom dañoo dee, dunduñu ndax nawet bi, nawet bu xasee ba ñëw, ndox mi mënatu ñëw génn. Ndox mi day ñëw ba taati miir yi yëpp lay ñëw dugg ci biir kër yi. Néeg yi am na ñoo xam ne seen néeg dañuy aj seen bagage yi. Ñun daal sonn nañu ak feebar bi, yooyu sibbiru bi, ndox mi daal daf ñoo sonal. Ñu ngi oote ndimbal, ñu ngi oote ndimbal gouvernement bi. Képp koo xam ne mën nga ñëw dem, ñëpp lañ jox suñ loxo sax, dañuy tàllal ñëpp, bépp citoyen, xam ni nga koy waxee sax, moom la ñuy oo pour ñu dimbale. Waa nguur gi yëpp la ñuy oo. Képp koo xam ne yaa ngi ci kaw daal, ñu am nga doole, ñu ngi lay ñaan ndimbal, ndax ñun dañoo sonn. Ñu ngi ñaan bépp situation, xam ni ñu koy waxee, ni ñuy waxee sax ci français, kii ak may làkku la français, naa ko olof. Ñun daal dañoo sonn. Gis nga suñ mbedd yi, gis nga suñ mbedd yi, kaw suuf, bu tawee duñ génn, duñu génn. Mbedd mi bu guddee doo fi taxaw, yooyu munoo toog ci mbedd, munoo féexlu, munoo def dara. Gis nga foo tourné nag, ñun ñëpp la, Boustane 2 fépp la, koñ quartier bi yëpp la, dañuy inondé, ndox mi day fees tepp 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 tepp. Ñun daal sonn nañu, ñu ngi oote ndimbal. Ku ñu dimbale daal la ñu bëgg te Yàlla tax, ndax boobu ba léegi ñu ngi oote di ñaan ndimbal, gisuñu kenn. Bu ñu ñëwee dig ñu dem seen yoon, ba ñëwaat nag soxlawaat, dellusiwaat, waxaat, digaati, doo leen gisati. Ñun daal ku ñu dimbale ñu ngi sa ginnaaw. Nañ ñu dimbale te Yàlla tax. Feebar bi bëri na fi, yooyu sibiru bi, guddee doo toog ci mbedd mi ba ak salte ak tilim. Amuñu fu ñu def ay bu xasee ba toog suñu xoolee mbedd mi, yaa ngi xool mbedd mi yëpp a tilim. Xeer yi suñu góori koñ yi ñoo ko fi def, xale yi ñoo ko fi def. Canal bi ñu kasoon fii, xale yee ko fi doon def. Ñun daal sonn na, ñu ngi oote ndimbal rek la laa mën a wax. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Waaw.
Voilà, sama maman, fi nga ko waxee rek nga ko war a waxee. RTV Dakar, la chaîne de référence bi nga xam ne si bi moom moo ñëw ci dëkk bi, ci askan wi, ci gox-goxaan yi, di génne li métti ci askan wi, di wax tamit maanaam nguur gi fenn teg baram tuuma, daal di génne lépp, maanaam xayma. Te ku ñëw gis Kaolack, gis ni mel, tamit ñëw biir Boustane gis ni mel, war a xam ne askan wi métti na. Li fi ne ci mbalit, li fi ne ci ay li ñu war defar bëri na. Kon da ngeen gën a teew, dañu dugg si biir daal leen wanewaat leneen loo xam ne si biir Kaolack wala waat.
Ak koñ bi yëpp day dem ba ci biir kër yi. Loolu daal mooy li ñuy sonal par nawet, waaw.
Léegi ndax autorités yi ñoom ñu ngi ciy bàyyi xel wala ñu ngi fiy ñëw di leen nemmeeku, di xool yéen waa Boustane 2 li ngeen dund?
Waaw, d'accord. Ay jafe-jafe. Am na ci ñaar ñoo xamante ne bii nga xam ne fal nañ Serigne mu nekk maire Kaolack. Am na fi ñaari conseil, kenn ki Ndiogou Faye la, kenn ki Bigué Diaw. Ñu ngi leen ko doon wax, mais ba léegi daal tontooguñ ñu te daal ñu bëggoon daal lu mu jàmp-jàmp ku ñu dimbale balaa nawet bi ñëw, incha Allah.
Waaw, est-ce que tamit le maire, man le nouveau maire Serigne Mboup, est-ce que mu ngi def doxu nemmeeku ci biir gox goxaan yi pour mën a xam fi metti?
Waa, dégg fi mu demoon, dégg naa moom mooy Medina Baba la njëkkee, waaye ñoo gis suñu Boustane bi ba léegi, incha Allah, incha Allah.
Kon maanaam Boustane 2 moom, boo xoolee moom li ñuy dund métti na.
Métti na moom ci nawet bi.
For naa tamit ñu wax ñu ne le maire sortant nee na Boustane 2 faluñu ko, un ñoo ko fal, moo tax dof dara du falu fi woon kenn.
Loolu dégg naa ñu ko doon wax, waaye nit ki booy def, defal te Yàlla tax, te xam ne ñu ay citoyen leen ci dëkk bi lañ ñu dëkk. Yaa ngi dégg, moom wartoon na jonk ci man maay maire bi, waa Boustane 2, waa Boustane 2 woote lu moo tax def moom fi dara. Loolu kon taxuloon ñu ko doon fal ci mairie. Yaa ngi dégg, ci kàttanu suñu borom, nit ko bu fekkente ne bii yaa ngi woote jullit ci yow, su nawet bi ñëwee sa morom mbokk, sa mbokku jullit da nga koy dimbali te Yàlla tax, bu ci seetaan loolu. Loolu mooy ñu gënoon a sonal. La mu wax dëgg la, mosu ko fay def. Sëriñ boobu na wax dëgg Yàlla, daaw yónnee fi Ndiogou Faye, ñu indoon benn katapala, moom moo xottoon fii, moo ñu xaw na dimbale ci ndox mi, waaye ba léegi des na sëñ bi. Loolu daal ñu ngi ci sàkku ndimbal daal.
Kon yaakaar naa ne dégg ngeen lu sunu papa ji wax. Li ñëpp wax rek maanaam benn la, Boustane 2 ku leen dimbali leen bëgg. Gis ngeen tamit soxna yi toog fii yëpp, ñëpp maanaam benn wax bi rek nañ wax. Boustane 2 métti na, taataa yi, mbalit meek yooyu, Nañ gërsu bu baax a baax askan wi, nañ gërsu bu baax a baax askan wi. Dana wéy tamit di defaat doxantu tour, di wëndeelu leen wan tamit li fi xew ci biir Kaolack ba tey. Ànd ceeg la RTV Dakar. Ata ñu ngi fekk sunu yaay booy ci biir këram, moom mi moom maam mu war a wax ñu maam li muy dund ci biir kër gi ak ay métti métti itam yëpp. Yaay booy, nu leen lu baax a baax.
Li may dundee ci kër gi daal, nawet bi nii, premier taw bi, bi mu tawee, néeg bi daa fees, sama néeg yëpp daanu. Su ma amee ku ma dimbale, ku ma jàppale, loolu laay ñaan ci darajay Seydina Muhammad. Loolu daal moo ma sonal, wallaahi, ci dara loolu rek moo ma métti, waaw.
Kon fii bun nga gisee maanaam ci bi mu tawee taw bu njëkk bi ba léegi nii néeg yi dafa daanu.
Néeg yee daanu, mu ngi nii yëpp a daanu nii. Moom bu amee ku ma dimbale, loolu laay ñaan Yàlla ak yonent bi, sëñ Fallou. Sonn naa moom, waaw. Sama benn doom laa fi am, mu ngi feebar. Da ngeen fekk sax mu génn, waaye bu génn toon da ngeen ko fekk mu wax, waaye moom dafa feebar. Day toog ba mu yàgg crise bi daane ko, sonn bay bëgg a dee, amul kenn ku ñu jàppale. Su ma gisee nag ku ma jàppale, dama ciy sant di leen gërëm ci darajay Seydina Muhammad. Li ngeen di liggéey, Yàlla na ko barkeel.
Moom nee na fi mu dëkkee ndimbal na soxla, ku ko gis nga mun koo dimbali, ndax tamit dëkkuwaayam doomam feebar na, day crise. Voilà, sëñ bi, nuyu nañ lu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Bu ñu dee wax maanaam fii fi nga dëkk si biir quartier bi, lu fi gën a métti ak loo bëgg tamit nguur geeg njiit yi dégg ko.
Waaw, li ñu bëgg daal moom mooy ku ñu dimbale si suñ milieu bi quoi. Parce que milieu bi ni mu mel nii, ñoo dajale woon suñ juróom suñ ñaar dërëm ba mat dara, ñu woo quatre plan fay ko 75 000 bu ñu xottil ñu ko. Biñ ko xottee sax xaw na tane, mais instant bi moom dafa yàqu complètement. Demandé nañ ko, woo nañ ko ne, mais ba léegi dara sottiwul. Léegi ñu bëggoon nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom Yàlla may na leen doole, ñu ñëw dimbale ñu, parce que lii nii boo ci feebaree doo am loo xam ne moom nga war a mën a fajoo. En même temps yooyu jàppal bàyyil yëpp dafay nekk ci biir ndox mi. Ba tax na daal anytime fu ñu mun toll ñu leen di woo ñoom pour ñëw dimbale ñu ci lii, parce que koo si wax waaw la lay wax te doo ko gis. Bu élection jotee dañ yee topp di naan dañ la defaral lii, dañ la defaral lii, bu passé doo si gis kenn. Xam nga te am na loolu yéen loo xamante ni jaaduwul. Ngor moom sa wax ja daal, waaw, loolu daal laa amoon ci li ma si expliqué. Parce que am na loo xamante ni jekkul te rafetul. Nit ki moom boo waxee ak moom sa ba muy neex, su jotee war nga koo mën a appliquer, war nga koo mën a def daal. Loolu daal laa si gisoon daal.
Léegi maanaam boo doon lancé appel, li ngay jeexale pour ñëpp ak àdduna ñëpp di la seetaan, nga lan ngay jàllale fii tamit biir Kaolack?
Ah, Kaolack, ah, ñu am seen fulla ak seen fayda rek, bañ ku la nax. Loolu donc man la laa am lu may appliqué waa Kaolack: am seen fulla, am seen fayda, bañ kenn ku la koo xam ne ku leen di nax la. Parce que dinaa la defal nangam, bu ma soxlaa, bu soxlaa dara ne ñëw ne la naa la defal nangam nangam ji, mu jot ko dootoo ko gisee, dootoo ko dégg. Pour nga jot ko sax day doon problème. Ñoom ñoo am seen décision boobu ak seen fulaay bopp, bañ ko leen di nax. Loolu daal moom mooy moom loolu laa si xam daal. Waaw, donc loolu daal laa si xam.
Voilà, jërëjëf mbokk yi, xarit yeeg téléspectateurs yi, di ñu suivre bu baax a baax sur la chaîne de référence mu di RTV Dakar. Jóge nañ biir Kosande, daal ñëw fii tamit biir Ndargu Ndaw. Bu nee Ndargu Ndaw nag, ngi ñëwaat xool beneen gox waat ci biir Kaolack, ngir maanaam fii métteeg taataa yeeg mbënd meeg loo xam si bi gox bi ñu ngi ko dund fii ci biir koñ bi. Li bu defee dañuy duggaat ci biir koñ bi, wan leen maanaam jëlaat ñenn wala kenn koo xam si bi dina dund li muy dund ci biir Ndargu Ndaw, wax fi man fi méttee. Na ngeen taataan bu baax, ñu daal demaat dikk. Voilà, maman, nuyu nañ lu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw.
Yow yaa nekk biir diwaan Ndargu Ndaw, yow yaa fi nekk ba bàjjan gox bi.
Waaw, maay bàjjenu gox bi fii si Ndargu Ndaw. Waaw, di kontaan lool nag si li ngeen ñëw, ndax dama leen a séen rek daal di ne ñii de dugg si nañ sama koñ, kon nag naa jóg seet ba xam lu ñuy lijjanti. Moo tax ma ñëw di leen laaj lan moo leen fi indi. Waaw.
Léegi maanaam bu ñu ñëwee biir Ndargu Ndaw, gis maam ni mel ak ci mbënd meeg taataa yeeg mbalit mi.
Waaw.
Yow en tant que bàjjan gox, boo leen doon sànni maanaam appel, looy wax noonu askan wi, looy wax tamit ci autorité yi?
Waaw, li may wax ci askan beeg autorité yi rek mooy li ñëpp wax rek, mooy ndax ñun fii Ndargu Ndaw dañoo sonn lool. Bu mbënn bi ñëwee, kër yi dañuy taa, mbedd mi taa, ba pare ñun suñu mbedd mi dafa salte. Suñu rigole bi gis nga ni mu ubbeekoo, bu tawee nii ndox yi si biir kër gi lay dugg ak mbalit mi ak yëpp, ba pare kër yi day verte. Waaw, xam nga en tant que bàjjenu gox di relais communautaire, xam na lu nekk si biir quartier yi te xam na lu nekk si biir koñ yi. Ñu sonn lool nag, dañuy sonn gu soññi guddi ak bëccëg, ñu di ko jooytu nag fu ne nag. Kon nag comme que yéen Yàlla def na ne ñëw ngeen fi, ñu mën a wax pour autorités yi dégguñu, mën a wax pour askan bi dégguñu, mën a wax pour ku ñu mën a dimbali, même président de la République mu dégguñu, ndax fii yooyu sonal nañu, mbënn mi sonal nañu, dégg nga, taataa yi sonal nañu, amuñu luñ ko dindee. Gis nga mbalit mi ñu nga ne la dañoo Tonni lële sama buntu kër, dajale ko fa, mais pour oto mbalit mi yóbbul la ko sax problème la. Da ngay wut saaku def ko ci yow, bu oto mbalit mi ñëwee nga yenu ko jox ko ko, mais moom du ko yëkkati sax do sotti ci mbalit mi. Xam nga loolu lu metti la, te jaboot di ko dund ak néew di doole dëkk fi. Ñun ñëpp ñu néew doole, ay mag dëkk fi feebar, ay xale dëkk fi feebar. Fii ku fi dëkk rek sa doom feebar na, waga na, ndax salte bi, taataa yi noor ba nawet. Def ko boo bu nawetee daf fii ne ba noor ba nawet ñëwaat fekk ko fi. Loolu metti na lool, ñu di ko jooytu nag, di ñaan Yàlla nag képp ku ñu dégg, muy maire, muy Macky Sall, muy bépp autorité bu fi dëkk te sa loxo jot sa ginnaaw, suñ canal bii nga tëjal ñu ko, mbalit mi ne ci koñ bi nga dindil ñu ko fi. Suñu mbedd mi nag dafa lëndëm, lamp yi fépp yeggu fa. Gis nga ruq bii amul lamp, bu tawee kenn du génn. Te fii ay liggéeykat a fi ne, 4 heures la ñuy yeewu dem liggéey, ñu di leen di kar si mbedd bi, tabax yu yeggul yi, dégg nga, ruq-ruqaat yi dara amu fi dara. Ndargu Ndaw ñun zéro, dañ ñoo fàtte sax. Xam naa ne fii président sax mbala autorité yi xanaa xamuñu ne Ndargu Ndaw ay doomu aadama ñu ngi fi yeewu, te fii ay doomu aadama ñu ngi fi yeewu, ñu nangoo liggéey, ñu nangoo daan seen doole, ñu nangoo voté. Te saa yu élection jotee Ndargu Ndaw 100 % lay génnee. Kon nag Ndargu Ndaw lu tax.
Voilà, soxna si, nuyu leen lu baax a baax. Yéen ñi nekk biir diwaanu biir Ndargu Ndaw, maam boo leen doon ñaxtu di lancer appel, maam fii metti biir Ndargu Ndaw, lan ngeen di wax pour mun leen dégg?
Fii daal lu ñu metti mooy robinet ak dëkkuwaay bu rafet. Amuñu robinet, amuñu làmp. Ñun buñ xëyee bu ñuy dem nii la ñuy niitee suñ torche yi ak ndox mi, suñuy doom di ci màgg. Amuñu dara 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 dara. Ñun bëgguñu diwlin, bëgguñu ceeb. Ñun daal lu ñu métti mooy robinet ak làmp. Loolu rek moo ñu métti. Waaw, wasalaam. Man de loolu rek moo ñu métti. Xool ngeen mbalit mi, amuñ ku ñu ko buubal. Nit ñi fële la ñuy jógee ñëw di tuur. Bu ko defee suñ doom yi di ci dund, ñu nekk ci. Waaw, wasalaam.
Waaw, jërëjëf. Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yeeg xarit yeeg ñi di doon suivre suba ba léegi. Ñu nekkoon biir diwaanu Kaolack, dem biir Kosnaak, jóge biir Kosnaak dem biir yéen gox yi nekk ci biir Kaolack, ba ñaar fii ñuy woowee diwaanu Ndargu Ndaw. Bi ñëwee biir Ndargu Ndaw nag, gis ngeen maam la majeure partie de Ndargu Ndaw, li ñuy wax maam éclairage public, de l'eau potable à boire, ak tamit seen assainissement yi pour mun a évacuer ndox meeg mbalit mi. Maanaam majeure partie Kaolack lépp fii metti, lépp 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 lépp, maanaam li gox wax yëpp ak waa askan bi yëpp, maanaam fii metti bëri na. Salte mu ngi fi, yooyu xale yi di feebar si biiru bi. Maanaam boo xoolee li metti lépp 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 bi Kaolack, maanaam mën a su ko tënk, waaye boo xoolee image yi ngeen gis maam ay image yu doy waar, ay image yu yéeme, métti na trop trop trop. Waaye tamit maa ngi gërëm ki nga xam ne si bi moo di suma cameraman, le junior des caméraman, mu di Bassirou Samba, El Capo del Capo. Maa ngi koy bëgg bu baax a baax, jàmbaar lool. Image rafet yëpp yu garaaw yëpp moom moo ko génnee, moom mooy génnee image yu garaaw yëpp, moom c'est le junior des caméraman. Kon dina joxaat dig daje ba beneen yoon incha Allah ci yeneen région wala ci yeneen gox biir Sénégal la. Donc les gars, il faut rester toujours connecté sur la chaîne leader RTV Dakar. Jaa ngeen jëf.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.